بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور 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 على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. قل لا إله إلا الله. الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو له الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Ñëpp ngay ànd nag moom, waaye kon ñoom ñu ànd nag yow ko. الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا، فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا، قد علم كل أناس مشربهم. Ku bëgg am loolu waxal baat bi ko la ilaha illallah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ahabbi xalqihi ilayhi wa alihi wa sahbihi alkiram Wa ala kulli man iqtada bihim ila yawmi nadama. Xam naa, xam ngeen ne asamaan set na. Man ragal naa ne bala may yëngu asamaan set de, bala may tàng asamaan set de, incha Allah. Imam, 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 defe naa sunu mbokk mu baax ñuy toog di kilifa ci ñun, Mansour ngale toog di xarit bu baax ci ñun. Góor gi nu mu tuddati, magu Alaaji Malick Jéen, sama maam Maodo, ba pare di magu ñoom Assane Jéen, waaw, di suñu lépp. Ah, kilifa bi yëpp laay nu mu tuddati moom? Ousmane Laay. Kon Ousmane la tudd. Tabaarkalla, tabaarkalla. Waaye imam, kontaan nañu de. Mu ngi jaar ci yéen. Yéen teel ngeen a daanu, yëngooguñu ngeen di daanu. Imam mu ngi jaar ci yéen di jël lépp Serigne Ablaye jox yoon. Pape Seck, jërëjëf. Maa ngi jaar ci yow di ndokkeel daayira yëpp yëpp, génération 68 ba fii ci bi 2000 bi, ñuy ñaan daayira di daayira ba kere ñuy dugg àjjana. Waaye gaa ñi, ma jël nag suñu yëf, man ak Cheikh ak di borom am di nit ñi toog. Ndeysaan, ndeysaan, maam Bay, maam Bay, ndeysaan, di ma xëy. Xam naa Ali Baba mu ngi nëpp Allah ji dégg. Xam ngeen tànta boo xamante ne ala gaye nga ko toog ala bii bari na, bariwul de xam boole yeeg yëfi jaraaf la yor tey, xam lu muy wut nag. Waaw, samay jarbaat a ngi toog, seen Ismaïl, sama rakk Baay Baar ak njaboot yëpp, ñoom Maître Sall, ñëpp a ngi toog. Baay Bas jaajëf, Baay Bas jaajëf, ñaari Baay Bas a ngi fi ak ñi ñu àndal yëpp. May jël nuyoo boobu teg ko ci loxo Seydi Gueye. Seydi Gueye doyen di mag ci suñuy baay, waxuma cër boobu, waaye dañu ànd depuis xilaafa Baay Seydi Thiaw, yéeg wàcc yanoru diis takk ba mag ñi dañu jërëjëf, moom ak mag ñi ñu doon àndal. Seydi jërëjëf. Wax naa la daaw ne la sunu tànta nun boo fa ñëwee sa bosa, boo ñëwul it sa bosa, ndax yëf yi du tey. Maa ngi gërëm suñuy rakk yu jigéen ak suñuy mag. Dafa naa ki ne ngi toog ànd ak sunu yaa ngaan ak yaa fàtti. Ñi ci des boo demee ñu ngi làqu far ñoom. Boo demee xam naa ne moo mag ña ca des ñoom ca gannaaw toog. Maa ngi ñaan ci seen barke ma Yàlla na Yàlla nangu. Waaye ma ne jigéen ñi merci, merci, merci. Gaa ñi, Pape Seck wax na ko, ma jox nag li gaa yi man sama yéene mooy jàppee na benn uxruuxa bu ñu defoon ci ar-risaala al muhammadiya al axira fi al azminati al axira, deux points. Nga daal di wàcc à la ligne def risalatul imam al Mahdi point, def taxsim, yaani taxsim an niqaat bu njëkk bi zuhurul Mahdi ورجوع محمد دنيا بعد وفاته. النقطة الثانية نزول عيسى بن مريم. النقطة الثالثة وجود النظام الأمثل لقيادة الخلق. Defe naa incha allahu lu Yàlla defoon na rek ci jamonoom lu ko doon bind muy mission wu yonent bi, di mission bu mujj ci jamono yu mujj. Bu doon thème central looloo yi nekk ci kaw. Bu ko defee nag li ñuy tuddee thème secondaire yi la koy tiim mooy yónnent Limaamul Mahdi. Nga def tomb li may wax nag yombul, ngay door a sañ a seddale, yaa xam ne tomb yooyu def, waaye maam bu seddaloon ñett. Bu njëkk bi mooy feeñu Mahdi yu ak dellu si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu génnee àdduna. Tomb ñaareel bi di wàccu Isa. Tomb ñetteel bi di yoon wu rafet wi nga xam ni dafa juddoo ci wàccu Mahdi yu, feeñu Mahdi yu ak wàccu Isa, te nit ñi war ci defandiku ba keroog Mahdi tukki. Lii laa bëgg, lu ma wër wër nag lii laa bëgg développé incha allah. Xam ma lañ wax rek gisee may sonn daal ci sonn, léeg-léeg du ngeen xam lu may wax. Sëñ Ablaye daf ma wax bés mu ne ma am na lu seen yëf la du sama yëf. Ne ma bu ngeen jàngul du ngeen wax ak laaye li may wax ak ña ca nekk. May wax ne ko toog ci tund bëgg ñu fekk la fa, bu la nit ñi waxee ba nga wàcc yàq nga. Doo xool di téye di teg ca kaw, ku yéeg baax na, ku yéegul nga bàyyi mu dem. Dafa naa am nay jamono foofu rek laa toll woon ak yéen di wax lu ngeen dul woon xam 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 xam. Communication des koy jàng, des koy jàng, des koy jàng. Moo tax dinaay wax ne léeg-léeg ñu gaaral leen lu su ngeen doon dem di ko déglu feneen di ay lu bari pour dégg ko. Waaye nag bu bàyyi lay feeñee di Momadou, Sëriñ Ablaye ne mën noo waroon fay ngir wax ko. Bu ñu am njaboot woowee jox ñu occasion ñu wax ko, kon luñ fa def doyul. Macha allah, maa ngi am mbégte lool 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 lool. Bu ñu nee Yoff, Yoff mooy Yoff, parce que wax na ko la sànq. Pape, Yoff du am benn problème incha allah, du ci àdduna du àllaxira. Man borom bopp bu jaxasoo bii nag maa ko wax. Xam nga lu tax? Ndogal lu ko Yàlla moo fi feeñ. Jur ndogal, jur ndogal, jur ndogal, juraat ndogal. Bàyyi lay dogal la, Isaa dogal la, Mandione dogal la, Babacar dogal la, ak ña ca des ca nëbb. Bàyyi lay moomu Yàlla def muy Mamadou démb di Mahdi yu tey. Ndax leer na ma ne déedéet du leer de, ndax ruux la ma ne déedéet du ruux de, lan la? Lépp Mamadou moo dellu si di Mahdi yu. Lenn rek soppeeku muy melo yi dafa weexoon rek ñuul tey. Jeex na. Leneen lu nga waaye gëstu nag téléphone. Waaye Yoff da am problème tey, du ko am ëllëg. Dañuy fete tey te ëllëg. Waaye laa ko wax du sama yow. Bu nee Yoff, Yoff mooy màkk ci limaam. Lu tax ma ne mooy màkk?
Sallallahu alayhi wa sallam. Valeur numérique bi égale 92. 92 plus 4 égale ñaata? 96. Jëlal Yoff. Yoff yaana gi égale gi. Gaa ñu commencé bu ma jàngi, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, échauffement laa ne dafa am lu may wër. 92 Muhammadu plus 4 moo tax ma ne plus 4, ñeenti rek tari la yu Muhammadu mooy 96. Nga jël Yoff, yaa 10 la, waaw 6 la, saa 80 la, 16 plus 80 égale 96. Kon Yoff mooy mag, mooy moom. Nga dem Cambérène, bàyyi day ne kenn Medina, kon mat na, mat na. Lu xees la mooy li ma wax, kii def te kenn du dindi, def Tuuba kenn dindiwul, def Tiwaawan kenn dindiwul, def Njaasaan kenn dindiwul. Waaw, li tax mu def Yoff ñu bëgg a dindi? Ñaar Yàlla dafa am. Yàlla ji def la ca Tiwaawan, def la ca Njaasaan, def la ca Tuuba, moo def ci Yoff li fi ne. Booy wër xutbaa bi la wilaaya yi yëpp yëpp génnul Sénégal. Sommité ci wàllu wilaaya génnul Sénégal. Boo wilaaya, boo demee ci awal wëlbati, dem Njaasaan wëlbatiku, Tuuba wëlbatiku, boo nee Tiwaawan nag ci jaar yi yëpp laa ci dugg. Waaye ki tax Yàlla bind, ki tax mu bind, ki tax mu def, ki tax mu maye, ki tax mu rus ñëpp ñëpp, nangul ka loo nangulul kenn. Nakkaan duma leen duma fekk yaa ngi du seen biir, duma leen duma fekk nga ma naan baal ma. Kooku nga xam ne fekk mu ngi fi kenn du laal kenn, kooku tëdd na ci pare ko def. Mu ne
Dégg guma suma baay, dégg guma suma armée bopp de.
Bala may jàll, dafa am wax bu xale yi wax ndeysaan ci Waalo ne ñoo xam Serigne Ablaye wax fa ñu ko yóbbu. Xam nga dum bi dama demee bàyyi Seydi Thiaw la, bàyyi laan Thiaw Serigne Ablaye ay nekk ñaar. Seydina ma jox yónni ne leen Maam Babacar Ñaan dem nañu Waalo ay yoon dañuy xuus. Xam nga ku leen doon jàllale ñoom ñett bàyyi baara seen bu ma su bootee kii ba jàll, mu ñëwaat boot ci des ba jàll, jëlaat ci des ñett ñu mag moom nag ñoom ne bàyyi baara seen waxtu Ablaye Seck, bàyyi Seydi Thiaw, bàyyi laa Thiaw, Ablaye Thiaw. Sama soppi jaajëf. Dafa mel ni professeur Diop a ngi fi neex. Gis ngeen na ngeen ma téyel am di bu baax nag bala fi daal day dem de fu ma toll. Waaw, bay moo leen jàlle ci xool waa bis jaajëf. Ñëw nañu. Waaw, nan la ko moo baraay waay fa yow Ablaye Fall. Yoon bi jëkk wa dañu réunion. Baye Baara xam nga kan la ndax waa seneen dama leen di toog Baye Seydi Diaw ne ko tànk juróom-ñaari asamaaw, juróom-ñaari suuf, bopp juróom-ñaari asamaaw baara. Mu ne ko sang bi, mu ne ko laay, mu ne ko bu ngeen ma defalee doole yi suuf, defal ma ñu asamaaw, ma gàttu tànk yi gàttu bopp. Baye Baara Seck mag ñi ne ko bismillah, mu ne leen moo leen di yóbbu, waaye ci condition yi. Yan condition? Mu ne leen nii may xuusee ci yéen ngeen fexe ba ndox di leen laal, damaa bëgg ngeen garanti ne ma noonu ëllëg sama àjjana. Waaye sëñ Sow ne ko baara, mu ne ko laay, mu ne ko fas naa ko maam Ablaye ak la bu ëllëgee koo bokk laajte la. Mu ko yóbbu ay at ñu fay def. Def nga Sëriñ Ablaye Seydi Sow boot bi jàll xuus doy na. Mu ne ko Abdoulaye nañu def, mu ne ko yaakaar jox leen ma ndigal ma jële fi dex, ma jële fi dex ki muy jiw jiw la dex tutu. Bay soo ne bi jox naa ko ndigal foofu nag ne ko jox naa ko sëñ Ablaye ne dañ ma lay xaar, ñu lay xaar ni saaf ko saaf ko ñoom ci jox njaboot. Sëñ Ablaye ne leen ko benn yax jar, benn yax bu mu def bu kenn yóbbu yax ku pare delloo ma yax yi nga yoroon fii, ñu pare andi yax yi mu am loolu sa def teg ko.
Ne ana Waalo, ñu ne ñu ngi, mu ne leen dama bëgg rëbb ci gën a aay ci Waalo Waalo ngeen wax ko tey. Ñuy wax, ñuy wax, mu naan déedéet, ñuy wax mu naan déedéet, mu ne leen dama bëgg ngeen rëbbal ma jiw jiw. Ñuy wax di wax ba am ku ne jiw yaa nañ la fekk. Sëñ ay naka waaw kay waaw jiw, mu ne ko jiw yaa nañ la fekk ba mu ñetti yoon. Dañu fay dellu falee jaar ca kaw dem fa ñu dem. Ki ciy wax kenn sëñ Ablaye borom taar bi, sëñ Ablaye borom fit bi, ku bokk ko xam-xam xam tëre ba pare nag tamit ba pare nekk respectueux ak a wér. Xam nga tax mu wege? Ndax dafa wege. Bul mu xaste, xamul kenn. Loo yor defar na la ba defar na loo mënul dara nga yor ba pare nag téye ko. Mu xoolal la nga yor. Sëriñ Ablaye def na sa ba def la nga yor loo mënul ba pare téye ko. Dégg nga li ma la wax? Bala may jàll, noonu koy ñaan Yàlla fi yàgg, Yàlla nga wér. Di ñaan na li sama yaayu bopp di leen tudde guddi gi boole tànk muy sama bàjjenu bopp. Ma dem daal bu ngeen seetloo fan yii ku xewle di nga ci boole. Xam nga lu tax? Dafa bokk nag yéen lu baax. Ku bëgg bokk ak nit ñi lu baax, da nga leen di defal lu baax. Macha Allah, nu koy ñaanal fa mu ne ca ili yéen, Yàlla na gën a kawe ci barkeb maamam, barkeb maam ummi mu tëddal, barkeb Serigne Ablaye borom jamono. Mas naa laaj góor gi dafa war maanaam soxna si bët bët nga koy xool, mu ne ma Seydina Mandione rek. Waaw, mu ne ma Seydina Mandione rek laa koy xoole. Mu ne ma Seydina Mandione rek laa koy xoole. Seydina Mandione. Gaa yi nag koo xam Seydina Mandione nag, xam ne Seydina Mandione mooy yokk fii penc yeeg waaw, c'est que mooy xam nga li may wax. Kon defe naa bu ñu defee bés jël njaboot bootal sama mag jox boole ko guddi gi daa yoo def ko, ma ne daa yoo Yàlla leen Yàlla fay ci barkeb Serigne Ablaye. Loolu nag laa ciy def mooy nañu moytu ñu tudde ñu baax ñuy guddi rek yem ci koo tuddi guddi, waaye fexeel ko asmaaw fekkee nga raw ay jikko. Bu ñu jël mag ñi di leen tudd guddi yi rek yam ci, dañu leen garab. Yaa aussi maire yi, jërëjëf, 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 jërëjëf. Kon bu ko defee lii ma leen laa bëgg ñu waxtaane. Jaar nañu ko, wax naa ne la waale moo ñu Quraysh ba doom yi kon ya di ay gor ba mu jeex. Daan tay ba ma wax la fa taxawaayu maam Mbay dem bari ñi ma tax ma fàttali ne fa ne bàyyi laay mooy jiitu ci shariatu, jiitu ci tariqa, jiitu ci xaqiqa. Tey ma wax leen lii ma leen jëkk a wax ne leen insha Allahu loolu laa bëgg ñu waxtaane ko. Dara andiwu ñu fi nag, dara andiwu ñu ci bërëb bi lu dul Yàlla rek. Dëggal suñuy bopp li Yàlla def ñu wax ko, du suñu taalibe fekk ci loolu ñu nit la mu yor déedéet, waaye nag sañ nañu nag dëgg ci Yàlla def ñu wax ko. Waaw kay, waaw kay, waaw kay. Baa may dugg ci wax bi, xam ngeen ne am na lu jàng yi ñu ngi koy def mu neex lool.
La ilaha illallah. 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 La ilaha. Benn li may introduire ci lu Baay Laay alayhi salaam mooy lii ma wax: wa iz istasqaa Muusaa li qawmihi. Muusaa def na Yàlla dama bëgg njaboot mu ne ko jëlal yat bi. Muusaa jël yat bi. Soo jëlee ca yat wa ca cosaan bi lu bëri wax nañ ko ci, waaye li gën a sax mooy fekk la laa ilaha illa Allahu lañ ci def. Ay bën bën la ñu def ci tawaasin tànkax bu nekk jàpp ko fekkee la ilaha illallah ba muy 12. Su Musaa waxee baat bi lu mu ci war a ñàkk loola Musaa bëgg loola yow. Ci la xare géej gi, ci la yëkkatee doj wa, doj wa tiim leen mel ni pariso. Musaa ne na Yàlla dama bëgg a ndox, mu ne ci jëlal yat bi dóor ci xeer yi. Mu door yàq ci xeer yi ne la ilaha illallah. Yàlla ne ko siñaal, mu ne ko mooy siñaal, mu ne ko Muhammadu Rasulullah. Musaa ne Muhammadu Rasulullah, ndox ma daal di ball tolloo arafi la ilaha illallah kot mooy fukki fukki yi ak ñaar. Ndax njaboot ga xeet wa fukki biir la ak ñaar. Moo tax li war di laawu sekkiri bii te demul daara, bàyyi lay demul daara, jàngul Yoff, jàngul Yoof, jàngul Mauritanie, jàngul Yëmbal, jàngul Ndar, jàngul Mauritanie. Kenn mosul teg na àllu ko ci tànkam ci poosam ne ko baax. Bàyyi lay newul baasin min maraqi islam. Góor gi jaaxal na wàlliw waxuma sooru ci waara dogon ko nekk réer ngeen seppal la. Newul baasin min maraqi islam. Jaaxal na wàlliw waxuma suuli ci waara dogon ko def réer ngeen jébbal lislaam. Lan moo tax mu ne ko bàyyi lay amul maas. Ñoo yaa ngi diine xalal nga nu yoon leeral nga nu diine. Wala nga sa buur baa la tànnoon yonent dafa nekk yaa amoon juróom-ñaari diiwaan xaw su mag ñi ngay leer defuloo yow. Yàlla boo ci ni moom xam-xam ba nekkoon ca Mahfuus, xam-xam ba nekkoon ca Mahfuus moo ko saytu woon wax leen ñu gànt dañu lay sellal.
Rabbi de sama ndaw am na moom ci sax lu ma koy am. Bidéew fàq na, bidéew ma fàq na, am na ku ma waar. Am na ci asamaaw ak ba at ma matee mu suux. Bàyyi laay waxtaan ak doomu nijaay ja Daawuda Ndoy naka insha Allahu ci at mii mbir mu rëy dina xew. Rabbi ne am na at suux na, bàyyi laay jël si fay xot ba. Lu tax, lu tax, lu tax bi déew mi mu téye doomu nijaay ne nekk at mii bu soobee na borom sayaati amrun aziim rabbi. Bàyyi laay ngi daan tool ci réew bii bu ma àndale ci garab la ndooy doomu nijaay mu ne ko laay wala toog mu ne ko fa borom man na noppi wàllu yow yàlla wu jigéenu mag génn àdduna ay mbiram ne jaaxal na ko waaye rabbi ne ko. Ñett fan lañ ko teg aywa sama nopp mu génn àdduna. Kon waxuma la moom, waaye way juróom bu jigéen wàlli yàlla kaamila min awliyaa illahi. Bàyyi lay woor, xam nga luy woor bi mooy jàpp ndax koor gi amul ndox. Ñetti fan lekkul naanu ndox, lekkul naanu ndox. Mbokk yi naan waaw ndox li ma mbaa ko dara sax ni nga gëmee yàlla li nga xam ci kurus niñ la xamee jom Génn àdduna tax def li ko mel nii bàyyi lay la papa rek rabbi ne sama. Lekku naanu waxul. Samedi ga ñëw na, jant solo, loolu baraxlu feeñ na. Lépp ay événement la boo ay agence keneen lay doon lu jiitu muy wax ak bu jaaxle la. Ah, bu amu sax ci benn xoolal li may wax. Loolu feeñ na. Mu ne alhamdulilah alladi lam yazal, alhamdulilah alladi lam yazal, alhamdulilah alladi lam yazal. Lii la jëkk a wax. Fanaanoo ko rek. Alhamdulilah alladi lam yazal, alhamdulilah alladi lam yazal, alhamdulilah alladi lam yazal. Ah, mbokk yi, li jeex na, dof na, dof na, dof na, dof na. Bu ne ma tuuti maintenant lu dul lépp na tunda wala li jóge phosphate seen fa denc fay tunda woowu, tunda woo boo punkal fa dëkk tundu gis bàyyi lay fa ak ñu ne tunda jaxale loo xalaat muy wax rek mu ne def na. Ah, mu xëy waa Adama Sow, Ndiaye Sow, ku nekk mu laajte yére yu weex si yu weex woo maam Farma, maam Fatou ak maam Farma ne leen Yàlla jox na leen borom kër boo xam ne mosu kaa jox jigéen ba mu bindee ba kere àdduna tukki, kon kii di bëgg ñëw mag la. Waxal ñu ko lu mu waxoon lu jiitu wala daa di ko fay laaj. Xoolal bi déclaration, Yàlla jox na leen borom kër boo xam ne mosu kaa jox jigéen jóge ci àdduna ba mu bindee Adama ba kere àdduna tukki. Dégg ñuy dox waaw mu ne nga wax rafaani fawqa al-xaliiqati bi mashii'atihi wa ja'alani daa'iyan ilayhi. Xoolal jëf maa élevé, Yàlla ma ne teg ma ci rang boo xam ne ku mu bind ak ko kon nag la mi ko jox da nga sangu saafara wala sunguf mu ne déedéet bii masii'atihi bi ma joxee xalaat bi lu may def lu may doye mu ne wa ja'alani daa'iyan ilayhi, daf ma def ngir ma woote Ñëpp nag jëme ci moom, ñëpp leen ñu leen di tourné comme ça suñu wax. Benn coow lu jóg, wax ja bari, ndijaay di ñëw ñu la ko waxoon ne la ko wax ci utal ko lu ko ñëpp. Man ñuy wax ak yéen ak yéen ñi may déglu ñëpp ay yëgu leen. Damay wax ne boo demee ba sama cosaanoo ba léegi yooyu mu wax, soo demee sama kër maam man fa ma jógee ba léegi boo duggee ci kër gi bu yëngu ay daaga fàtte ñuy def. Am na lu xam ngeen ci ni ma ko xam, xam naa itam ni xam naa ko itam ni nga ko xam. Ñu ne bàyyi la ci nekk laal nañ ci ñëpp. Ndijaay li ñëw ñu wax ko. Li ma dem na bu la diri baa ne ñu daaw too ko xooxaat. Maa ci lu xelam yeñu weesu xooxaat. Mu naa kii ma gis bay looy di jàng ci téere duy xalimaam ko jaaja ci ñaan dafa rëy nekkoon ñu ne moo di waaja. Bay di jàng ci téere duy xalimaam ko jaaja ci ñaan dafa rëy nekkoon ñu ne moo di waaja. Xool ah def na ngay lii def sotti gaaw na ngay ñëw wax na ñoom moom di jaay ja, wax na ñoom di jaay sax mu ñëw dugg ci kër gi ba boppam, ndax ba ñuy wax ci penc la ñuy wax Jibril moo ko koy nekk. Mu ñëw mu ne ko ma nijaay, mu ne ko lan la jaw, mu ne ko lan la wax waa penc ma wax, mu ne papa ndeysaan, mu ne ko nee nañu nga wut ku ma fekk, nee nañu ci nee na ci man nijaay ji dafa, mu ne ko lan laa lay wax, soo bëggee li ma ne nga gis ko ko xam utal lu ko dem mag, soo demee ba mag nga ne waa mag kilifa ya fa ne te xam li ma ne, nga ne leen am naa doom, am naa jarbaat, am na 40 at, ëpp na lool wala ëpp na tuuti wala des na tuuti, nee na yow yaa ci ndijaay ji xoolal demal mag nga wax leen ko. Ndijaay ji nekk li ma xam naa ne jotewu ma mag. Mu ne ko ba nijaay, mu ne koy sow, mu ne ko boo mënul a def li ma la wax toog te bul gis nag wax yi xamul li ne ci man, ndax li ne ci man kul ma ko dox wala ya'lamu amri ghayra rabbi. Ndax loolu mu ne ay waxu yoo mu ne
رسول الله إليكم.
Coow li bari. Mu ne leen waxu ko ma la may andi ci jàmm, waxu ko ma li ma leen raw, waaye baat bi ma wax ma ne maa ne Yàlla mu ne nag man xaala qawli hada ghayri, man xaala qawli hada ghayri laa yaxuluhu fabasharun ba'da sana. Wax li ma wax ak ni ko waxee na la Xam nga lay wax nga xam falaazama ذكر الله في كل حين فوق سكنة مغيث ورسول الله لا إله إلا الله ورسول الله لا إله إلا الله ورسول الله لا إله إلا الله. Njabootam mu ne leen lenn laa soxla: julli sell, koor bu sell, lu waay am day na ko asaka mu sell. Ba ponki lislaam yëpp nag bàyyi laay ne lii ma borom jox, ma borom jox joxoon ma ko, ma wax ka tey damaa bëgg ku aju ci man doon sama mbokk wala nga doon ku ma gëm nga gëmal ko. Mu ne walam yatruk ahadan fi daarihi yaf'alu shahawaati. Mosul bàyyi kenn ku ci moom nga nekk xala la neex. Kon bàyyi lay, kon bàyyi lay la ko. Gis nga noonu la sunu borom waxe ñëw bàyyi lay noonu la ko waxe. Demal Sabari, suratu Saba, aaya 46 ba 54, dama koy ase. Yàlla nee na: qul innamaa a'izukum bi waahida an taqumu lillahi masna wa furaada summa tafakkaru wala summa tatafakkaru maa bi saahibikum min jinna in huwa illa nadirun lakum bayna yaday adabin shadid. Yàlla nee na organisez-vous, ndax mbir yi xew dafa laaj réflexion. Yàlla lu muy réfléchir mu ne réflexion bi jóge ci mbooloo mu bay tas leen mbooloo bi partout, benn benn ñaar benn benn wax ñaar ñaar ba mu tas ngeen waxtaan. Bu ngeen waxtaanee ngeen xam ne kii wax doxul. Bu deful lan la mu ne dama kaa yónni ngir mu wax leen ni léegi àddina tukki. In huwa illa nadirun lakum bayna yaday azabin shadid. Lu méttee nga ñëw moo ci seen àdduna kon du woo ci dégg du ko tey ba pare ñëpp maa da'awtukum min ajrin fa huwa lakum in ajriya illa ala Allahi wa huwa ala kulli shay'in shahid. Waaye ay nag li may wax dinaa ko wax, dinaa woote, waaye woo ma kenn pour mu jox ma alalam. Gis nga waxam jooju, lu ngeen am jël leen, lu ma am bokk ak yéen. Aaya baa ngi man naa maa fay, Yàlla may fay. Damaa wax lu ma leen war a wax, ma wax leen ko, waaye sàkkoo ma ci dara di jóge ci mu ñëw ne lu ngeen am jël leen, lu ma am ngeen ñëw ñu bokk ci nga ànd jaamu Yàlla. Aaya baa ngi mu nga ci Saba yi, xoolal 46 ba 54. Daa di ñëw nag am ñi li ngay tuddee ay site muy nouvelle nangam technologie yii progrès bi am sur le plan communicationnel. Waxuma communication, communicationnel la. Fii la ko Yàlla yi waxe dañu wax ni soo yoree portable wax damay wax ne damay xool bu njëkk Kenn nit day am téléphone Cheikh ca koñ, dañ koy yor ndax woote ci ña fay woote ku ne di wuyu. Bu jëkk koñ bi kenn ngay yor photo appareil ñu fay dem muy mën na ko foog ñu ko yor bariwul. Waxuma nag jël fax di yóbbu. Léegi da ngay yor benn jumtukaay di ci wax, di ci sax di filmer ba pare bu la neexee nga yónnee message. Benn doxu ci. Yàlla ni aaya baa ngi sa bari ku mën a doxoon bu 46 ba fekk xul inna rabbi yaxkumu bil haqq allaamul ghuyub. Gaa ñi Yàlla ne jamono bi ñëw di ngeen àgg fu nekk ci communication, waaye nee na du ngeen ma dab man ngeen di émettre. Waaye nag nee na bande bi may utiliser man Yàlla rayon ya mu ne al xaqu lu tudd daal di dox ne man maay allamul ghuyub, daal di doxul ci al xaqu wa maa yu'tiikum al-baatilu wa maa yu'iidu. Da cee ñëw na dootu ci am bërëb. Kenn mooy dëgg gi mooy yonent bi xayru xalqillaahi bàyyi lay doomi Alexandre ku ma doy lébu bi nekk nag nee ni xul in dalaltu su ma.